طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Naqar ak tiis nag la ñu daal di am, rawatina nag ci communauté judiciaire, ci génn àddina maître Khoureychi Ba. Mu nekk nag naqar ak tiis boo xamante ne rek daat nay wàcc ci koo xamante ne rek ku ñu ràññee loon la, nekkoon avocat kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moo fi nekk ilimaanu jawriñ bu njëkk bi, nekk koo xamante ne rek ku marqué époque am la ci engagement bi nga xamante ne rek daal di woon na koy am. Waaye moom si jëmmi boppam rek génn àddinaam nag daal di nay bàyyi naqar ak tiis bi nga xamante ne rek daal di nay am ci képp koo xamante ne rek xam nga ko. Moom maître Khoureychi Ba nekkoon ku ñu ràññee lool ci intégration bi nga xamante ne rek amoon na ko, waaye rigueur bi nga xamante ne rek amoon na ko ak attachement bi nga xamante ne rek amoon na ko ci valeur justice. Génnuk àddinaam nag nekk naqar ak tiis ci askanu Sénégal. Mu nekkoon koo xamante ne rek ku exemplaire la ci parcours bi nga xamante ne rek jot na ko wéyal, ci engagement bi nga xamante ne amoon na ko ci service am, ci défendre bi nga xamante ne doon na ko défendre. Mu nekk passion, mu nekk naqar ak tiis boo xamante ne rek daat nay am nag ginnaaw bu ñu annoncé rek génn ko àddinaam. Di ko jaale bu baax njabootam, rawatina nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ay collègues de travail am. Waaye nag di ko ñaanal Yàlla yërëm ko ci xaral ko aljana, moom avocat bi di maître Khoureychi Ba. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di wax rek ci homme d'affaires bi di Aziz Ndiaye. Moom ci jëmi boppam rek, ginnaaw bu ñu ko joxee woon ab convocation ci atum 2020, demul woon wuyu ji ko nag, daal dinañ koy joxaat beneen convocation ni ki ëllëg la war a wuyu ji ci alxames gi. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne daal dinañ koy am, moom nag lañ koy toppee mooy wàllum luubal bi nga xamante ne rek def na ko ab bateau engrais. Mu nekk mbir moo xamante ne rek moom ancien promoteur bi di Aziz Ndiaye nag jotoon nañ ko convoqué, waaye wuyu jul woon. Ne nañ nag convocation daat nañ ko koy jébbal nag niki suba rek la war a wuyu ji ci alxames ji yem ak 27 ci weeru mars ci atum 2025 ci kanamu juge bu deuxième cabinet bu parquet bu Ndakaaru. Boobule convocation nag ma nga daal di rek am ginnaaw bu ñu ko soupçonné ci wàllum luubal ab bateau engrais bu toll ci 3,9 milliards ci suñu koppar. Yëf yi nag ma nga xewoon ci atum 2020, coow la doxoon ci diggante mag Raoul Chandra mi nga xamante ne moom moo nekkoon patron bu Re-Énergie FGE ak Amin Group bi nga xamante ne rek moom ci jëmmi boppam rek ki ko représenté du kenn ku doon Ndeye Nancy Niang mi nga xamante ne rek ne nañu daal dafa jaayoon lu toll ci 35,3 tonnes engrais yoo xamante ne rek mu ngi ko jaayee woon ci 6,1 milliards de francs CFA. Plainte bi nag ki ko déposé jamono ji nag daal dina koy jox rek kii di maître Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye, maître Cheikh Ahmadou Ndiaye mi nga xamante ne moom moo nekk avocat bu Raoul Chandra mi nga xamante ne rek moom moo ko yóbbu ci yoon ginnaaw bu mu gisee ne rek marchandise bi nga xamante ne rek da koo jotoon a stocké ci ab entrepôt boo xamante ne ca diwaanu Rufisque la nekkoon ak CICES, dafa nekk partie boo xamante ne rek jotoon nañu ko jaay nag ab opérateur économique ci condition yoo xamante ne rek yu kenn xamul la. Ne nañu nag frère am bi di woy ci turu Massata Ndiaye tamit ña ngi koy tudd rek ci boobule coow. Jamono ji ñuy wax daat nañ ci ubbi nag ab enquête ngir mun a xam rek naka la jëndee boobule quantité marchandise. Moom am d'affaire bii di Aziz Ndiaye nag, naam sax xibaar bu nu mel nag daf ko daal di weddi, ne na nag laalewul ci, taqewul ci, rawatina nag li nga xamante ne rek moom lañ koy tudd nag amul leen loo xamante ne def na ko. Jamono ji ñuy wax nag frère am bi di Massata Ndiaye ak Ali Penda Diouf, ñoom ñooñu ñëpp nag ñu ngi leen ciy tudd. Yëf ya ma nga xewoon niki mars 2023, mu nekk dossier boo xamante ne rek ne nañu kii di Aziz Ndiaye da ko doon tànqamdu bañ a wuyu ji. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wax rek ci Farba Ngom mi nga xamante ne rek jamono ji ma nga ca ndungu seen ba naga ni juge d'instruction bu premier cabinet bu pôle judiciaire financier nag daat nay gàntalaat demande liberté provisoire bi nga xamante ne ay avocat am ñu ngi koy sàkku nag ci kii di Farba Ngom. Moom député maire bu Agnam nag, magistrat Idrissa Diarra moom ci jëmmi boppam daal dinay gis ne rek ñett foncière yi nga xamante ne rek daat nañu koy teg nag ngir mu garantie li nga xamante ne rek moom mooy mbirum Farba Ngom ci total nag 31 milliards de francs CFA. Waaye nag nee nañu daal doyul leen benn yoon. Looloo waral nag moom ci jëmmi boppam nga xamante ne rek moom moo nekk propriété personnelle bu boobulee mbir. Mu nekk nag ñaareelu yoon bi nga xamante ne rek ay avocat am ña ngay sàkku rek ñu daal di nag bàyyi ko mu daal di am ab bàyyi négandiku naam moom si jëmmi boppam rek jot na joxe proposition bu toll ci 34 milliards ci suñu koppar, waaye nag dañ ko daal di rek rejeté. Mu nekk mbir moo xamante ne rek nee nañu daal am na ci ay kër yoo xamante ne rek moom moo ko moom, waaye nag moomul ko ci façon boo xamante ne rek bu aw yoon la.
Ba tey rek Les Échos mi nga xamante ne rek moom moo joxe boobule xibaar ne nañu nag la mu daal di joxe nag comme garantie rek moomu ko. Moom Farba Ngom nag na nga koy daal di toppee rek ci ñaari mbir yoo xamante ne rek jamono ji nag moo waral ñu daal di koy làq jant bépp. Ci njëkk nag mooy lu toll ci 56 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek ne nañu 31 milliards yi moom ci jëmi boppam rek daal di woon na koy indi. Beneen ba ca topp nag coowal 91 milliards yi nga xamante ne rek moom ci jëmi boppam da cee daal di am ay complice. Ca wet ga nag jot nañ cee teg loxo kii di Tahirou Sarr mi nga xamante ne rek moom moo nekk homme d'affaires bu nu mel. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mi ngi tukkee ci rapport cellule nationale de traitement des informations financières bi nga xamante ne rek daat nay fësal wàllum njuuj njaaj ak luubal lu toll ci 125 milliards ci suñuy koppar. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy addu rek wax ci Guy Marius Sagna mi nga xamante ne rek ma ngay sàkku nag ñu jugé Macky Sall. Lañ koy fas yéene toppee du leen rek du haute trahison. Ne na nag jot na kii di Macky Sall ak ay complice am ñu daal di leen jugé ci haute trahison bi nga xamante ne rek def nañ ko askanu Sénégal. Di kaddu yi nga xamante ne rek député bi di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati. Moom nag ma ngay daal di accuser rek ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall ak ay jegeñaaleem ci trahison ak wor bi nga xamante ne rek war nañ ko Sénégalais yi, ginnaaw révélation bi nga xamante ne rek moom la FMI daal di fësal nag ci boru 7 milliards de dollars ci diirub 2019 jàpp 2024. Bu ñu sukkandikoo nag ci Guy Marius Sagna, ne na daal mbir mu nu mel nag réew bi di Sénégal waru koo fay benn yoon, ndax FMI moom ci jëmi boppam rek warul woon na nag nangu mbir mu nu mel, ndaxte nag moom FMI da doon woote sax ñuy jàppale kii di Macky Sall ka jàppale kii di Ousmane Sonko. Ci naka noonu nag ne na daal lépp lu jëkk njàkk rek FMI moom tamit ci jëmmi boppam rek moom moo cay njàkk, ndaxte nag moom moo daal di nëbbale rek Macky Sall boobu lee bor. Di kaddu kii di Guy Marius Sagna. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee foofu dañ koy daal di jeexalee nag foofu ca diwaan bu Touba. Ab waaye lañ fa daal di teg loxo foofu ca diwaan bu Xayra la ñu ko jàppee nag, fekk ci moom lu toll ci 6 kilogramme drogue. Moom nag mu ngi wéy ci turu MT. Moom si jëmi boppam rek ne nañu daal ab maçon la, jógee ko ca diwaan bu Ndofane doon wutali nag diwaan bu Ndindi. Gannaaw comportement bi nga xamante ne rek amoon nañ ko, moo tax nag ñëpp rek daal di tiit. Ñii di force de l'ordre yi nag daal di am ab contrôle. Moom ci jëmmi boppam rek ginnaaw bu ñu ko jàppee nag mu daal di tiit la daal di rek bàyyi foofu ab valise am, daal di jéem a daw nag. Boobu les valise nag fekk nañ fa lu toll ci 6 kilo yoo xamante ne rek dorog la. Moom si jëmmi boppam rek jot nañ koo teg loxo. Jamono ji ñuy wax nag daat nañ koy placé garde à vue. Lañ koy daal di toppee rek moo di dorog bi nga xamante ne rek daat nañ koy gis ci moom. Ab enquête daat nañ ko cay ubbi ngir mën a xam rek ñen ñooy ay complice am. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.